الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen di nuyu, di leen sant, di bég ci daje bi ñu daje fii ngir Yàlla ak yonent bi, ak waxtaane lislaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Mawdu bi, te sujet bi jëm ci mbirum diggante lislaam ak ndaw, di lu am solo. Ñu toll ci jamono joj, bokk na ci li ñu war a gën a faral di waxtaane, ndax melow jamono ak tolluwaayu ndaw ci lislaam ak fi mu toll ci àdduna. Muy lu am solo ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muarrixoon yi daje nañ ci ne ci 40 atam la ñu ko yónni mu nekk yonent. Am na sax jombul ñoo xam ne xëy na seen wax néew gi tax na limaale wuñ ko ne dañ koo arrondir rek, ni ñu arrondiré ne Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Khadija sax la bi mu koy denc mi ngi amoon 40 at, yonent bi am 25 at, ñu ne dañ koo arrondir rek ngir bëgg lu jàppandi ci wax, waaye yonent bi booba manqué na le, kee manqué na le. Kon jooju wax day dal di bëgg a féete ci ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni 40 at yi manqué na tuuti, doonte wax jooju am na wax yu ko ëpp doole itam. Mu jëm ci rek ci li mu bëgg a waxtaane ci mbirum ndaw ak lislaam. Bi mu wootee itam, ñi ko wuyu ñi ci ëpp, mën nañu ñëpp sax, ñi ci jëkk ñëpp ay xale lañu, ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam magee na Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu 3 at ci li mu arrixoona yi wax. Kon boobu ba tey ci li arab di wax shab, maanaam jeune, moom la Sidina Abubakar doonoon, te xam ngeen ne magee na Seydina Omar 10 at ak lu topp. Sidina Ousmane di moroomu Seydina Omar, Sidina Ali moom ñu mag ko fuuf. Ñu seet ñi nga xam ne ñoo njëkk a wuyu yonent bi ñëpp ñu di ay ndaw. Kon l'islam mën nañ ne diine ji tàmbalee ci ay xalel la, ay jeune, ndax misaal muy misaal ne dafa tàmbalee kàttan jëm fu sori, war a daj àdduna. Kon bu ñu jógee di waxtaane mbirum ndaw ak lislaam, tànn nañu atte boo xam ne teg nañ ko fañ ko war a teg, mu jaadu fa, rafet fa. Li ngeen def nag, yéen ñi daje fii sooke daje bi, lu am solo la, lu yéeme la, te lu leen jara ñee la, lu leen jara sant la. Ndax jamono bi ni mel daan waxtaan ba àgg ci ku ci nekk ndaw wëlbati sa xel ak sa xol jëme ko ci Yàlla, jëme ko ci lislaam, am nga lu jafe. Kon loolu ngeen def am na solo te am na maanaa. Daañu wax ne yonent bi sallallahu taala wa sallama dafa am xadisul qudsi bu mu wax ne suñu boroom dafa yéemu ci ndaw lu fab boppam ak jëmmam ak léppam jëme ko ci diine. Suñu boroom bëgg ci moom bay wax ak moom yawmal qiyaam ne ko: yaa ngi mel ne sama yenn ci malaayika yi, sama yenn ci malaayika gënuma leen a fonk ci yow. Doomu aadama bi ko Yàlla sàkkee indi ko ci àdduna te waru fee yàgg, te yàggadi gi mu fi yàggadi gépp war na fee defar liggéey lu dagal, defar addunaam, defar àllaaxiraam, waru la noppalu te war na teel a jóg. Gannaaw dafa bëgg a yéwénal mbiri addunaam te dund bi muy dund di bu gàtt, bëgg ci yéwénaale mbiri àllaaxiraam, te àllaaxira kat lu mu fa deful du ko fa fekk. Bàmmeel boo fa demee it la nga dawaloon rek nga fay fekk. Lu jamono yàqu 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 du tax nit fekk fa lu mu dawalul woon. Daañu wax ne ña fa yàgg lool la ñu liggéeyoon jeex na, amatuñu lu ñu ne siiw lu dul mën a dellu siwaat àdduna, bu doon fan yu néew lañu sax, ndax ñu mën a jaamu loo xam ne dana leen jëriñ bu ñu delloo. Kon ku fi nekk jógagoo fi te yëg loolu, war ngaa gembu takku Jëm ci liggéey loola fa mën a jàllale. Te dañu wax ne xale li léegi ñooy doon mag ëllëg, ñooy yor réew mi, ñooy yor diine ji, ñooy àtte nit ñi, ñoo leen di aar, ñoo leen di faj, ñoo leen di jiite, ñoo leen di wan yoon wi. Kon lu am solo la loo xam ne mu di ndaw waruñu ko sàggane, dañ ko war a xam te sellal ko, jaarale ko fañ ko war a jaar, ndax bu ëllëgee muy njëriñ ci diine ji, di njëriñ ci réew mi, di njëriñ ci nit ñi. Gannaaw loolu, ndax nit nekk ci kanamam dafa bari, àdduna ak alaxira, waru la wacc addunaam yéwénal alaxiraam ndax du ko mën, waru la topp addunaam itam fàtte alaxiraam, bu ëllëgee mu perte. Ndax dañu ne amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada. Booy jëfal sa àdduna na nga jëf ba mel ne ku fi dul jub mukk, booy jëfal sa alaxira na nga jëf ba mel ne koo xam ne dañ ne ko ëllëg nga faatu. Na ngay jëfale àdduna ba mel ne ku fi dul jóg mukk, waxuñu sa lépp nga jox ko àdduna woon gannaaw Yàlla, waxuñu loolu. Dañu bëgg nga xam ne Yàlla bi muy sàkk àdduna na muy mu ràpp, daf ko fee nar a bàyyi ba faw, te lépp lu mu fi def nit ñee ko fi def. Kon nit ñi kenn ku ciy liggéey warloo liggéey leen ci sa bopp rek. Garab goo jëmbat boo ko fekkewul it meññet ma ak bant ya ak ker ga, yool baa nga lay fekk fa nga nekk, te ay nit a koy jëriñoo ak i rab ak i mala sa gannaaw. Kon bi ngay jëmbat garab bi da nga ne woon yéene sa njëriñ ak njëriñal bépp jullit, muy sarax bu bokk ci yi nga xam ne boo demee bàmmeel it yoolam dana la fari fekk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi, ci bàyyi addunaam, ndax ci bàyyi addunaam daf koy bàyyi ak ay nit rek ñu yoral ko ko, ndax nit faaw muy lekk, faaw muy naan, faaw muy waddu, faaw muy tëdd, faaw mu amit yu mu aajowoo. Loolu léegi ña ko ko defal bu fekkoon ne dafa nekk ci jaamu Yàlla dong dong it ñoo ñaa ko ëpp tuyaaba. Kon nag góorgóorlu ba yor boppam tey jaamu Yàlla moo ëpp tuyaaba. Alquran ne wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Loolu di yen bu diis, yenu àdduna ak alaxira, te mooy safu jullit. Waratul kon nelaw, waratul a tëdd, waratul a fàtte, dafa war di teel a jóg, di guddee nelaw, te lépp ci karkari rek ngir lu ko jëriñ fii, jëriñ ko ëllëg. Kon bu jullit di wootante ngir jëm ci Yàlla, ngir jëm ci fàttaliku ëllëg, def na loo xam ne du ko rëccu. Ndax képp ku woote woo mbooloo dajale leen, wala nga ànd ca ña doon woote, sa tuyaaba yow ci sa bopp dara du ca jóg. Ku la fekk ci tuyaabaam da nga ko am, te du dara du ca wàññi ko ci moom la mu doon jëf ci tuyaabaam. Kon ànd ba ànd jeex, ànd ak ku lay xëcc jëme ci Yàlla ak di la fàttali ëllëg mooy li am solo. Ndax àdduna jullit jihaad rek la, jihaad ak xeex. Ndax ay war-waram dafa bari. Lislaam daf koo teg ay farata ak i war-war. Ay farata yoo xam ne digganteem ak boppam la, boppam la ko ameel, ak ay farata yoo xam ne digganteem ak ay waajuram la, te ay waajuram la ko ameel, te ëllëg yowmal qiyaam fu mu daje ñoom lu ca manqué daañu ko ko fayu. Am ay war-war yu ko war digganteem ak ñi ko jege ak ñi mu dëkkal. Am warugar yu ko war digganteem ak réew mi mu nekk, ak warugar yu ko war digganteem ak ñi àtte réew mi. War-war yi ko war digganteem ak i mbokkam ak ndeyam ak baayam, nga xam ne gannaaw bu war-war yi ko war digganteem ak boppam wéy moo ca tegu. Moom la sallallahu alayhi wa sallam doon junj bi mu ne laa tafdaxu mawtaakum bi sayyi'aati a'maalikum fa innaha tu'radu ala awliyaikum min ahli alquburi. Boo fi nekkee di jëf bàkkaar boo def, sa ndey ak sa baay ja ca bàmmeel ya dañ leen koy won. Mu ne nag kon bu leen toroxloo, bu leen rusloo seen waajur yi ca bàmmeel ya, ndax dañ leen di wan ñoom waajur yooyu seen jëfi doom ci àdduna. Te kon bokk na ci xàq yi nga leen ameel nga fexe bay def lu rafet ba lépp luñ leen wan mu jóge ci yow di sa jëf muy lu rafet. Bu ko defee duñu am kersa ca ña ñu nekkal. Ndax Ubayd ibn Umayr ci saxaaba yi nee na ahlul qubur yataraqabuuna al axbaara Iza ataahumul mayyitu qaalu ma fa'ala fulaanun fa yaqulu alam yatikum aw ma qad qadima alaykum fa yaquluuna inna lillahi wa inna ilayhi raji'una fa innahu qad sulika bihi ghayra sabilana. Ñi ca bàmmeel ya, waxtu woo xamee ne yenu nañu nit indi di ko denc ci ñoom, daañu ko laaj lam fa bàyyi ak ña fa jóge, nañu demee ak nañu mel. Bu ñu leen nee ah ndax gisu leen ko, dee na, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Bu ko defee daañu dellu tuddaat Yàlla ndax tiit, xam ne ko kat dañ ko jaarale weneen yoon wu bokkul ak ñoom li ñu leen jaarale ñoom yéen way texe ñi. Kon nga xam ne daañu yëg ñoom lii xew, ndax ku dee boo bu ñu demee ñoom daañu la laaj seen mbokk ya ak seen ñi way xam ña fa nekkoon ba xam nañu mujje. Mu di bis boo xam ne Alquran nee na yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalilan laqad adallani an zikri ba'da iz jaani wa kana shaytanu lil insani xazulan. Mu ne na ngeen di fàttaliku te di waajal bis ba nga xam ne aji tooñ ji dana matt baaraam mbicca naan ah aka neexoon ma bañoon a xam diw, aka neexoon ma bañoon a ànd ak moom, aka neexoon ma topp yoonu yonant bi. Ndax Alquran dafa ne jullit ñi, inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtaluna wa yuqtaluna. Yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal ak li ñu am lépp, jaaye leen ko àjjana. Ku jaay sa bakkan nag, jaay li nga am lépp, waratoo caa soxla dara, la nga ko jëndee muy àjjana te mu leer ne la na jar na ko, ndax ku amul àjjana safara nga am, te safara dara jaru ko. Fi mu ko jaayee muy kër gi mu nekk, war na fee farlu matal njaay moomee. Te matal njaay moom mooy bu Yàlla soxlaa sa bopp, bul soxlaati sa bopp, bu yonent bi soxlaa, bul soxlaati sa bopp, gannaawam ñi ko fi wuutu, bu sëriñ bi soxlaa, bul soxlaati sa bopp. Loolu mooy tax njaay ma mat, nga jox sa borom sa ñaq ak sa deret, bu keroogee doo ko réccu. Boo ko joxee sa bopp ba noppi, boo yaafusee wàññi nga la nga ko joxoon, ndax doole ja nga ko joxoon ak jëmm ja. Te sunu borom dafa sopp ak njàmbaar, dafa sopp ku joxe léppam ba noppi nekk di jàmbaar ci tool bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu borom day dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax. Kon jullit ñi li leen war fii ci àdduna, ñu jàppante, dimbalante ba kenn ku nekk mën a matal li nga jaayoon ak sa boroom, ba bu ëllëgee la nga jëndoon nga jot ko te doo sonn. Gannaaw nag yadullahi ma al jamaati, loxal Yàlla, maanaam ndimbalal Yàlla dafa ànd ak mbooloo. Yoon wu mel ne yoonu jënd àjjana, yoon wu jëm alaxira te bëgg yoon wooyu boo ca jaaree bu ëllëgee boo àggee am fa lépp loo bëgg, dimbalante bokk na ca la koy maye. Rawatina jamono jii nekk nga xam ne daanu ko waxtaane, bu nu demee ba bëgg a waxtaane mbirum taalibe bi ak sëriñam, mu tàmbalee ci ne mbooloo la koy sos jëmm lay doon joo xam ne rawxaaniyaam day ëpp doole rawxaaniya ñamuy woo, su dul loolu duñ ko mën a wuyu mukk. Te suñu àndeek moom dafa fekk rawxaaniyaam xeetoog seeni rawxaaniya. Dañu wax ne mbaam bu ŋaaxee mbaam rek a koy tontu, picc bu sabee picc rek a koy tontu. Kon bépp borom rawxaaniya bu ñëw ci jamono woote, ñen roog moom rawxaaniya rek ñoo koy tontu, ñoo koy wuyu. Ëpp doole gëm leen ëpp doole nag moo tax mu jiitu leen, mooy taxit mu mënal leen dara. Yoon wam leen war a la jaarale, faw mu jaarale leen ca feek wuyu nañ ko. Te nu seen rawxaaniya mat rek daañu ko wuyu, wuyu bu ko mat, daañu ko sopp, sopp bu ko mat, daañu dégg ndigalam dégg bu ko mat. Te bu boobaa la mu leen dencal, fa mu leen war a jëmee, la mu leen war a jox, dara du ca manqué, ndax lépp lu ca war a manqué ci ñoom lay doon, ndax moom ku mat lay doon. Bu ñoom ñëpp matalee la nga xam ne mooy seen warugar digganteem ak ñoom, daanu ko waxtaane tuuti ci kanam. Bu keroogee dana mel noo xam ne duñu ko séenu woon. Ndaw li gën di farataam bi mu demee ba xàmmee ndeyjooram ak càmmooyam di xamlu, dafa war a xam li mu bëgg ak li mu bañ, xam li koy jëriñ ak li koy lor. Waxtu wuñ ko wanee yoonu la mu bëgg, li des moo di itteem ak yéeneem ak njàmbaaram. Dafa war li njëkk di farata ci doomu aadama, waxtu wu xamee ne nekk na baaleex, mooy bu pubéree, na xam faratay ràññeem njëkk. Faratay ràññeem mooy li ñuy wax obligation individuelle, bokkul ak obligation collective. Ndax dafa am farata yoo xam ne suñu borom daf koo teg mboolem jaam ñi, bu ko ñuy defee mu wàcc ñi ci des. Am yoo xam ne kenn ku nekk la ko teg.
Lu ca manqué yow lañ koy laaj, bu ca mbugal waree ñu mbugal la, bu ko neexee mu jéggal la. Yooyu nag moom la jëmm ji war a xam ba noppi diggante na muy yéwénalee tawxiidam, mooy mu leer ko ne Yàlla kenn la te moo sàkk jaam ñi, yowmal xiyaam dana ñëw, jaam bu nekk sa jëf daañu la ca àtte, am na ñaari kër ñooy àjjana ak safara, li ci diggante bi yépp nag ba tey dana topp loolu. Wane yéene itam xam ne itam yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom a ko yónni, nga xam na nga yéwénale julli, na nga yéwénale koor, na ngay génnee asaka, ak na ngay joxe muurum koor, na ngay aje ji bu la aj waree. Yooyu mooy farata yi njëkk nga xam ne li ñuy wax seexu taalim, sëriñu jàngale moo la koy jàngal. Jëmm ji nekk farata la ci yow, bu fekkee ne sa ndey ak sa baay defaluñ la ko ba nga ca tolloo, da nga ko layoo ak ñoom, waaye bu fekk bala ngay àgg fa nga koy layoo jéeg ñoom, yow ci sa bopp farata la ci yow joo xam ne war nga koo xam, jóg seeti koo xam ne kii moo la koy xamal. Boo ko xamee ba noppi nag mu soog a jublu ci li ci des nga xam ne mooy tax nga sowee, ndax lii moom day charte boo xam ne bu ñëwul dara du sotti. Bu xasee ba ñëw nag yaay soog a seeti li nga xam ne mooy tax ëllëg nga bokk ca buur ya Yàlla fay ca kër gënu jëm. Bu loolu amee nga xam ne kon xale yi bu ñu juddoo war nañoo tàmbali di leen jox yarub lislaam, di leen xamal li baax, di leen xamal li bon, di leen xamal li Yàlla bëgg, di leen xamal li ñu bañ. Mooy tax bu ëllëgee ci biir fu ñu mën a jaarit du ñu réere la nga xam ne mooy seen warugar, te dara du leen mën a fëkk. Bu ñu demee bay waxtaanee yàqu jamono gi daanu sori ci loolu le. War ñu jëmbat loo xam ne mooy ngëm ci seeni xol, ñu xamal leen lan mooy imaan, xamal leen lan mooy islaam, xamal leen kan mooy Muhammad, xamal leen li mu indi, xamal leen alquran ni mu demee, ba yooyu sax ci seen xol. Ñu wan leen nag yoon yi nga xam ne mooy yoonu ihsaan, mooy mottali, ndax ihsaan boo defee imaan def lislaam te ñëwagoo ci ihsaan ba tey des na. Ndax danaa di faral di wax ne misaal julli moo misaal mi gën a gàtt ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Liimaan mooy fukk yooyu ma waxoon nga nangu ko, bu ko defee yow am nga ngëm, ngay jëfe nag li ñu santaane lépp, muy lépp li jullit ñuy def nga di ko jëf ànd ak pas-pas, mooy lislaam. Waaye nag nga sellal ko, sellal gi ci boppam mooy yoonu ihsaan. Te ihsaan itam ci la tërbiya dugg, ci la sëriñ ak taalibe dugg, ci biir lihsaan la dugg. Ndax fekk na liimaan ak lislaam ñu sax ba noppi, bu tërbiya ñëwee, sëriñ bi nga xam ne moo lay war a tërbiya, fekk na moom ci boppam wàllam ak si rek a ca des, bu ñëwee jaaral la ca yoon woole, dara duutu yàqu. Waaye bu fekkee ne ihsaan manqué na rek, liimaan ak lislaam du tee nit ki sonn te du tax mu xam ëllëg fu mu jëm. Kon xale yi war nañoo delloo seen xel ci ragal Yàlla ak gëm ko fu ñu mën a nekk, te ñu jéem a xam lu lislaam. Te itam sëñ Sam Mbàkke waxoon na ko sànq, junjoon na ko, moo di xale yi nga xam ne jàng nañu ba yeewu lëf, ñiy tànn li ñuy liir te li ñuy yër muy lu ñu bind ci tubaab, moo xam anglais la wala français la wala leneen la, muy lu ñu bind ci arab, war nañ ci teey, ndax yàqu jamono gi dafa metti te dem na ba ci li ñuy bind ñu di ko yër. Daanu ko misaal. Kon ragal Yàlla bu ñu ko jëmbatee ci biir xoli xale yi, ndax ragal Yàlla rek moo mën a indi jub, ndax nit liñ ko mën a wax ak lu mu mën a bëgg, bu fekkee ne njub gi dañ ko koy digal te ragal Yàlla nekkul ci xolam, waxtu wu wéetee bu ko wóoree ne dëngte gi mën na koo def am ci njëriñ lu teew te kenn du ko gis, dana ko def. Te loolu moo tax àdduna naqaree nekk, moo waral kaso yi fees, moo waral police du ñu noppalu, moo waral tribunal bari dossier yoo xam ne atte ko dana leen jafe. Su fekkoon ne nit ñëpp fexe nañ ba ñi gën a bari ci nit ñi ñu ragal Yàlla, mu leer na leen ne Yàllaa ngi jànloog seen mbuumi xol, te lépp lu ñu def malaayika ngi koy bind, mu dem yem bañ koo xam rek, bañ a yem ci xam ko rek, lu dul ñu dem ba mu sax ci seen xol, ñu di ko teewlu, mu teew faw ci seen xol, ba fépp foo xam ne yëkkat nañ seen loxo wala seen tànk wala seen nagu bët mu dal ci lu ñu tere, seen xel fàttaliku loola le, ñu tiit wattandiku loola le, kon jàmm dana am te ñëpp daañu noppalu. Ragal Yàlla gu mat mooy tax nit di am kersa ci Yàlla, ba su wéetee itam am yu muy wattandiku, te leer na ko ne kenn gisu ko ku dul Yàlla, te bu ko defee foofa it xëy na mbugalum àdduna dana ci mucc, ndax benn jaam gisu ko. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kersa benn pàq la ci ñaari pàqi ngëm iman. Suñu borom dafa ne inna Allaha yuhibbul, yonent bi dafa ne inna Allaha yuhibbul hayya al halima. Suñu borom dafa bëgg jëmm ji nga xam ne dafa kersawoo Yàlla te dafa lewet, yomb diggaaleel àdduna, ku mu sopp la. Gannaaw suñu borom sopp na ko, melo la woo xam ne jaam bu nekk war na koy jéem a melowoo. Mun nag su fekkee ne amuloo kersa ci Yàlla, jëfal lu la sopp, ndax bu keroog yowmal qiyaame li ñu njëkk a teg ci balance di atte di ko peese mooy jikko ju rafet.
Jikko ju rafet bu wéyee, ñu soog a indi jëf. Bu jëf ju rafet wéyee, ñu soog a indi nag léegi baatu laa ilaha illallah wala tudd Yàlla ak jaamu Yàlla bi nga doon def. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne texe ki ko Yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne ay ayibam rek doy na ko, mu fàtte ayibi nit ñi, wan leen gannaaw, te mu fab ci alalam ji mu liggéey ba mu lew ko, def ko ci yoonu Yàlla, te mu jaxasoog ñi koy yee, ñi koy fàttali ëllëg, ñi koy xamal yoonu Yàlla, mu jaxasoog ñoom, te muy wattandiku jataay yi nga xam ne bu fa nekkee jataay yi àdduna rek la fay fàttalikoo, ak daf koy yokk ci xër, ak daf koy yokk fàtte Yàlla, ak di ko jëmee ci mooy. Mu ne texe ki ko Yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne delluwaat na ci xelam, mu seet boppam, ba mu seetee boppam mu daal di fàttaliku damiram, maanaam biir yéeneem, mu sellal ko, rafetal ko ba mu jub, mu yéene jullit bu nekk yiw, kooku le moom la teexe ñeel. Mu ni ndax cër balay yaru xol jub, te xol balay jub day sell, te la koy sellal mooy cër yi bañ a mooy, te cër yëpp ngir ñu bañ a mooy nañu sàmm bët. Bët ci boppam lépp lu mu gis xol dana ko xalaat, dana ko bëgg, dana ko mébét. Bu ko defee dana ko jéem a sàkku, bu ko jéemee sabab lu cër yee ñoo cay jëf. Bu ko defee loolu lépp takk, bët takk, xol takk, cër yi takk. Bu keroog yomal xiyaamee ñoom ñëpp ku ci nekk da nga am la nga wax, da nga am loo wax, te mooy li nga jëfe woon. Loolu moo tax Alquran woo jullit ñi jëme ci ñu njëkk a sàmm seen bët, ñi damm seenu seet. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnauna. Yow yonent bi, waxal jullit ñi ne leen nañu damm seen nagi bët, maanaam nañu gàttal seenu xool. Bu ñu gàttalee seenu xool, seeni cër dana mucc, te bu seeni cër muccee, seeni xol mucc, seeni bàkkaar dana néew. Te ndaw soog a dugg ci àdduna, seytaane di ko xëccoo ak àdduna, ñu di ko xëccoo lislaam, xolam ay bëgg-bëgg ne ca, fo di ko woo, bëgg alal di ko woo, lu ne di ko woo. Dafa war a am lu mu def ci xolam lu tax ñooñu ñëpp mu ëpp leen doole ba mën a nangu boppam. Te loolu mooy li ñuy wax tadhiya, mooy sacrifice. Dana sacrifier ay bëgg-bëggam yépp, ndax sacrifice moom la ñu fondé l'islam. Te fi ñu ko gën a sant mooy ndaw, ndax mag néew na li ñu ko sant, ndax du ko mën, te it dafa fay weesu, bu fa weesoo dootu fa dellu si. Ba tax na moom dana néew loo xam ne ay xale koy, ay mag a koy def, te muy li ñuy wax sacrifice. Bu ñu delloo ci l'islam, ñi nga xam ne ñoo taxawal l'islam, ñi nga xam ne ñoo lal lal bi ba ku ñëw fekk l'islam nooy nga mën cee jaar te doo ragal dara, doo metti lu dara, ñoom ñëpp ku ci nekk ci sacrifice lañ doon jëfe. Sidina Ali radiallahu anhu, bis bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafay gàddaaye jóge Màkka jëm waa Màkka, képp ku ñu gis nga war a gàddaaye jóge Màkka jëm Madina dañu lay rey. Ñu doon yoot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sàkk ña ko war a rey, ñu fab seeni gàddaay gànnaay dagge ko ba mu ñaw, war a nekk ba mu nelaw, ñu xam néeg ba muy dëkk, ba muy tëdd, ak lal ba muy nelawee, ak mbubb mi nga xam ne moom lay sàngoo, ñu xàmmee ko lépp, sàkk ay waxambaane yu am kattan, ñu jox leen jaasi yu ñaw, ñu war koo rey ba du gàddaay, ndax yëg nañ ne mu ngi waaj a dem Madina, te bu demee Madina dana leen rëcc, te kon la mu bëggoon lépp dana ko def foofa, te kon ñoom daañu néew doole, lislaam dana yëkkati ko. Alioune moom ci boppam moo nangoo dem fanaan ca néeg yonent ba ca kaw lalam, sàngoo càngaayam lam daan sàngoo, ngir ku ko gis defe ne Muhammad la, bu gaañu ko war a rey ñëwee, bu ñëwee rey ko. Loolu ku nekk xam na ne sacrifice mënu koo gën a màgg, te Alioune booba gone la. Kon xale yi ñoom la sacrifice gën a war. Naka jaam ñi nga xam ne dañ leen a moomoon itam, nga xam ne ñi leen moomoon sañ nañu leen a def lu nekk, sañ nañ leen a rey, sañ nañ leen a mbugal, mbugal mi gën a metti. Ñoom ñooy ñi njëkkoon a dugg ci lislaam, mbugal mu nekk def nañ leen ko, nax nañ leen ci ndox, lakk nañ leen ci safara, te toogloo nañu leen ci taal yu tàkk, fab nañu doj yu gën a tàng yu diis, jaaxaanal leen, teg ko ci seen kaw dënn di leen dóor, rey nañ leen, lu nekk def nañ leen ko, taxul ñu mas a dellu gannaaw benn yoon. Bu ñu demee ba ci kanam daanu gis ne
Addiya Cheikh Fall, lépp Cheikh Fall de. Cheikh Fall dogal fi nekk.
Li nga xam ne moom la murid yi def ñoom it, bi nga xamee ne daan jëpp jëf ju am solo ci àdduna, bu ko jiituwul, bu ca amul, du mel na mu war a mel, wala du sottee na mu war a sottee. Buñ demee ba ci tàmbali yoonu murid, daan waxtaane sacrifice yi nga xam ne murid yu njëkk yi ak seeni kilifa def nañ ko. Sacrifice boobu ci buntam la Limaamul Xasaali waxe ne: kullama azuma almatlubu wa sharuf sa'uba maslakuhu Wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Li nit di wut, na mu gën a réye, na mu gën a amee solo, na mu gën a neexe, na mu gën a amee njëriñ, la tàmbali bay gën a jafe, yoon way gën a gudd, étape ya muy war a jaar di gën a bari. Kon texe àdduna ak àllaaxira, ku nekk xam na ne kenn mënu koo amee ci lu yomb, kenn mënu koo amee ci lu woyof. Doomu aadama yi nag ñaar la: borom itte ju kawe yoo xam ne lu mu sumb àggale ko, di muñkat boo xam ne dara du ko tax a geesu gannaawam, di koo xam ne xam na la mu jëm ak la mu bëgg ak la muy wuti, fa mu nekk ak nan la ko fay amee. Ki ko ñaareel mooy aji suufe ji itte, ki nga xam ne du jóg mukk lu dul ñu yëkkati ko, waaye waxtu wuñ ko yëkkatee buñ bàyyee rek mu daanu. Kooku du dem, te ku ko toppit doo dem. Mooy ki nga xam ne ëpp naa déglu, te foo dem fekk ko fa. Du yem ci bañ a dem, day gemb ànd ak seytaane. Képp ku jóg taxaw, mu xam ne dema tax nga jóg, mu la ngaa mu say tànk. Waaye waa ji dogu nar a dem, di ki nar a àgg ca àgguwaay ba, fu mu toll xolam day wéet ci ñi ko wër, ndax daf dul niroog ñoom itte. Moom la poète bi ne: faridun anil xullaani fi kulli baldatin, ida azuma al matlubu qalla al musaidu. Ku ñàkk xarit laa, ku wéet laa, réew mu ma dem du ma fa bare àndandoor. Li ma bëgg dafa jafe, kenn ñemewula sóobu yoon wi, moo tax ma wéet. Waaye noonu rek la mën a demee, lu jafe yaafus du ko sumb mukk. Waaye njàmbaar bu matee, fekk nga mat, borom defee kàttan, bunti njub, bunti texe bu mu ci fëgg dana àgg. Imam Malik dafa ne: ruba rajulin futixa lahu fi salaati walam yuftax lahu fi siyaami, wa rajulin futixa lahu fi sawmi walam yuftax lahu fi ljihaadi, li anna Allaha qassama al amala kama qassama al arzaq. Nit ki jóg, itteem mat sëkk, xam-xamam mat sëkk, mu am ku ko gide, dogoom mat sëkk, mu aw yoon wi, suñ borom mën na koo ubbil ci yoonu jihaar. Jihaar nag du fab sa jaasi di xeex rek, jihaar dafa bari, lépp loo sumb jihaar a nga ca. Suñ borom fekk ubbil na ko ci jihaar te ubbilu ko ci julli, wala muy kok Yàlla ubbil na ko leeri julli waaye ubbilu ko ci koor, muy kok keneen di kok ubbil nañ ko ci koor waaye ubbiluñ ko ci jihaar jooju ñu waxoon. Mu ne suñ borom dafa séddale jëf yi ni mu séddalee wërsëg yi. Naka noonu buñ demee ba ci al murabbil muraqi, ni muy séddalee ay taalibeem, fu nekk ak fam lay féetale, lalwaay ba mooy foofu. Li war nit rek ci fu mu toll mooy bañ a yaafus, farlu, dogu. Dogu nag yaakaar naa ne yomb naa wax ab murit, yomb na koo digal la, waaye ak dogu rek moo ko may gannaaw Yàlla. Kon buñ gisee ne nit, li ma waxoon ne ba mu juddoo dafa am ay war-war, war-war yu ko war digganteem ak boppam, war-war yi ko war digganteem ak ay waajuram ak i jegeñaaleem, war-war yi ko war digganteem ak i dëkkaaleem. Li ko war ci digganteem ak boppam daan ko gën a waxtaane buñ diggee ci yoonu murit, moo di jëmmam ji Yàlla dénk ruux gi, na fexe ba nu mu ko texeele ëllëg. Cëram yii na fexe ba bu ëllëgee buy layoo ñoom duñu ko yey. Na fexe ba bu ëllëgee bu taxawee ci bërëb ba du rus. Na fexe it ba am ngërëmal ay waajuram, te bu ay waajuram deewee it na fexe ba ci jëfam du leen rusloo, du leen toroxloo fan seen nawle yi ñu nekk ci seen bàmmeel. Kon jëmm ji war na fépp fu ko suñu borom tere buñ ko fa fekk mukk, fépp fu mu ko digal na mu dem fa, na fay nekk faw. Kon war na séddale ay waxtoom, mu organiser ko, ndax Dee dafa jege te dund gàtt te li mu war a def lépp bari, kon war na seetaat boppam, mu organiser ak dundam, bisam bu nekk di xisaab boppam, di seet li mu jëf ci lu baax, di seet li mu jëf, li mu rëccale ci lu bon, di ko rëccu, di ko tuub, fas yéene bañ caa delloo si mukk, te di seet képp ku ko tane loo ko digal ci lu baax, ku nekk ci lu baax mu ànd ak yow, ku koy fàttali lu baax muy jaxasoo yow di dégg li nga koy wax, te fa mu yaakaare ak texe mu di fa faral a dem, te boole ak takku ak dogu. Mu fas yéene jëflante jëmm yépp, jaam yépp, jëflante bu rafet, sellal bakkanam ci noone, fab fexe ba loram mu ump bépp jullit, fexe ba ku mën a jëriñ jëriñ la, bañ a lor nit ñi ci jëfam ak ci waxam, te muy nekk nit koo xam ne kii ku toroxlu la te watandiku rëy. Waxtu wu ko seytaane booleeg mbokkam mu bañ koo mere lu ëpp 3 fan, ni nga xam ne noonu la ko yoon diglee. Mu fexe ba bari njariñ ci jaami Yàlla yi, te mu fexe ba béréb bu nekk lu mu laaj mu jox ko ko. Nay ku rafet jikko, nay ku rëy ci xar kanamam ba jëriñ jullit ñëpp, ñëpp ñeme ko, mu mën a jëflanteeg ñëpp, te bu muy koo xam ne kii ku mu dël war la. Nay jëflanteeg jaam ñi ni nga xam ne moom la bëggoon ñu jëflanteeg moom. Képp ku ko féete wàllu ndaw mu yërëm la, ku ko féete wàllu mag mu wet la, ku ko mat baay mu def la baay, kuy moroomam mu def la ne boppam. Te mu ñoŋal ab deram, ñoŋal deru mbokkam, bu ko dëddee wanee gannaaw dëdd, mu bañ caa teg ci deram lu ñaaw, te mu yéene te rafet njort ci bépp jullit bu mu doon. Muy fàttaliku yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi, bis ba nga xamee ne nit dana seen mbokkam daw, seen ndeyam daw, seen baayam daw, seen soxnaam daw. Te muy fàttaliku ne cër yi ñu ko dénk dañ ko koy laaj ëllëg. Muy góor muy jigéen, kenn ku ci nekk kon war ngaa farlu ci yar sa bopp, ndax jigéen ci boppam war naa yar boppam, dolli ca war yar ba ko ay waajuram yar, ndax jigéen ju baax, jigéen ju yiw mooy yar doomam, mooy toqi doomam, moo koy jaarale yoonu texe, mooy def ci moom ak njub, mooy def ci moom ak dëng. Kon war na ci ñaari waajur, war na ci seen doom ñu yar ko, tuddee ko tur wu rafet, bu matee denc ñu dencal ko, fexe ba di ko dundale lu dagan, fexe ba miinale ko ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy jëriñ, te wattal ko ñépp ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy lor wala daf koy réeral. Bu ko defee ñu gis ne nag jullit ñi ñëpp benn jëmm lañu, dañoo mel ne benn jëmm. Jëmm cër bu ci metti yaram wépp ay tawat. Ñu gis ne mboolem yoon yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk liñ bëgg muy Yàlla ak yonent bi. Ñu war a dendale seeni xol, def seen bopp benn, xamante, miinante, jëriñante, te fexe ba kenn ku nekk maanaam dégg sa moroom, maanaam comprendre ko, te ñuy dimbalante ci topp Yàlla. Ndax jullit ak jullit ñu ngi demee ne moo lii ñu tegale ba mu nekk miir. Nu fonk suñu diine ji, fonk suñu réew mi, nu def suñu bopp benn, nu fexe ba delloo si orma ji nga xam ne noonu lañu xamee, noonu lañ ñu xamee woon bi nga xamee ne suñu mag ñu baax ñi nekk nañ fi, ñi nga xam ne noonu lañu ñëpp wege woon. Kon daanu mën a yëwanal suñu diine, yëwanal suñu àdduna, yëwanal mujtama bi. Mu delloo suñu xel ci yàqu-yàqu jamono bi nga xam ne tollu nañ ci. Bu ko defee nu fexee seet nan ci mën a mucce, mooy ñu seet jàngoro ji, seet fa muy jógee, daal di seet itam xale yi ba xam seen aqliya, maanaam seen esprit, xool la leen di yàqal, nu fexe ba dox seen digg ak moom. Loolu dana tax sunu diine rafet, sunu àdduna it daal di rafet. Bu ko defee nu delloo Xale yi li nga xam ne Yàlla def na ñu am xel, am tawfiq, dellu si boole seen bopp ci lislaam, dugg ci école Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne daf fee nekk war a jagal diine ji, jagal àdduna ji, fab xale yi yee leen, yar leen, tërbiye leen, melal leen na nga xam ne mooy tax ab jaam texe ëllëg. Mu jox leen lépp lii seen xàq ci xam-xam bi ko Yàlla jox ak melo ko Yàlla melal. Li mu bind mu sédd ci bu baax gone yi nga xam ne ñooy jóg te di yore réew mi ëllëg, te di yore diine ji ëllëg. Mu ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifzi wa tilawa wajtanibu majalis shaqawa wa lazimu man la yazaalu abidan li rabbihi ila huda wa qaida. Mu ne yéen ndaw ñi, bu leen ittewoo dara lu dul jub, na ngeen ittewoo sàkku xam-xam, na ngeen ittewoo wattu maanaam alquran ak di ko jàng, te ngeen wattandiku jataay yi texee di yi. Xam ngeen jataay yi texee di yi mooy jataay yi poy, jataay yi wure yi, jataay yi nga xam ne du fàttali kenn Yàlla te day fàttaloo nit Yàlla, muy wéyal ak dund rek ba jeex, ngeen di ca bañ a faral di nekk. Te ngeen takkoo ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy tegtale yoonu Yàlla tey jaamu Yàlla te di wommat jëme ci jub. Mu ne képp koo xam ne jóg nga ci sa waxtu ndaw jublu yoonu jub woowule, booy mag da nga noppalu, ndax dana fekk say cër tàmm diine, tàmm jaamu Yàlla, sab xol sell, ay dugg ca, kon ay dootu ca mën a dugg. Bu keroogee da nga noppalu te da nga mucc. Mu ni ka nga xam ne nag loolu rëcc na ko ba mu dem bay mag delloo si xelam, na dabaatal la ko rawoon, mooy wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata. Képp koo xam ne dabaatal na li ko faatoon te mu nekkoon ko ci ay neen, mu jéem a dundal waxtu yi ci tuub gu sell ak walbatiku jëm ci Yàlla, kooka dana texe te suñu borom dana nangu ak tuubam. Mu ne na ngeen fexe ba profitoo ci juróom yi balaa juróom yi ñëw, ni nga xam ne noonu la ko yonent bi diglee, mooy faxtanimu xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayru linsi. Na ngeen farlu ci seen waxtu ndaw bala ngeen di màggat, na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci seen waxtu wér bala ngeen di tawat, na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci seen waxtu dund bala ngeen a dee, na ngeen farlu ci seen waxtu féex bala leen a soxla yee wër ba dootu leen ko tal, na ngeen farlu it ci waxtu ngeen amee balay ñàkk ñëw dootu leen mën a jaamu Yàlla. Mu ne utlub wala tadjar min matlabin fa afatu talibi an yadjara ama tara alxabla bi takraarihi fi saxrati samaai qad asra. Mu ni sàkku njub bul ne jafe na, foo toll na nga ci nekk. Mu ne bul yokkat mukk. Mu ni ndax li nga xam ne mooy gàkkub aji wut lu baax mooy yokkat. Mu ni ndax gisuloo buum gi nga xam ne goj la, dañ koy yoor ci teen bi di xëcc, buum gi ni mu nooyee, waaye ni muy dal di rëddee ba dog bant bi nga xam ne ci lay reddiku, ndax saxoo gi mu ci saxoo waxtu wu nekk. Mu ne yow itam waxtu woo xamee ne sa xol bi yaa ngi ci saxal jéem a jub ba faaw, yow it da ngay dal di jub rek. Murid yu njëkk yi, sëriñ bi li tax mu daan def ay daara di ber nit ñi ngir dox seen digganteeg yàqu-yàqu jamono yi nga xam ne naka jekk dafa daan am. Bu leen daan ber, day daal di fekk mu foofu mu daal di fay créer milieu boo xam ne milieu njub rek lay doon. Ña nga xam ne dañoo seet ba gis ne la leen tax a mucc ëllëg mooy topp ngërëmal Yàlla, te safara metti na, te àjjana jafe naa am, te li nga xam ne moom la lislaam laaj yépp, li mucc laaj lépp jafe na, tax ñu seet ne mënuñu koo amal seen bopp, ñu seeti koo xam ne kii mën na leen a jaarale ci yoonu mucc, muy sëriñ bi, ñu ñëw jaxasoog moom wër ko. Ñooñu ñooy taalibe yi. Taalibe yooyu la mu daan xir ci fexe ba teqale leen nag ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom ay jublu. Bu ko defee di leen di defar, di leen defar, di leen defar, ndax waxtu woo xamee ne kii defar moom doo nga fi nekk ak ña muy defar te kenn ku yàq nekku fa, mu dox seen digganteeg àdduna bi nga xam ne moo leen di yàq, dox seen digganteeg way jubadi ñi, dox seen digganteeg mébét yi. Defaru gi ñuy defaru, bu ñu defaroo ba mat, kenn ku ci nekk mu dal lay yebal feneen, yow ci sa bopp nga nekk fa ab defarekat boo xam ne da ngay ber ña ngay defar, keneen du jaxasoo ak ñoom. Liggéey boobu mu faboon, bu fekkee ne dafa wéy, day mujj waa réew mépp Nekk ñu defaru, ñu jub, ñoo xam ne dañuy dal di wéy yàqu. Ndax balay defar kenn, bala koy bàyyi ba ber ko, day fekk mu wóor ko ne kii fu ne ci àdduna mën na faa dem, te ñu ne mën naa jaxasoo ñoom te dootu yàqu mukk. Bu boobaa la koy soog a ber. Te bu kooka day fekk moom it mu dal di mën a defare. Bu dalee di moom it dal di dem fa mu ko ber, ñeneen wër ko moom it mu dal leen di defar. Ñooñu itam ku fa jógee dal di demati yooyu di koo xam ne da ngaa jiite mbooloo di leen defar, bu yàggee way defar ñu daal dañuy dal di gën a bari ba daj réew mi. Bu ko defee dañuy ëpp doole ñi defaruwul. Kon dañuy dal di créer milieu boo xam ne milieu defaru la, réew mépp dañuy dal di kon baax. Loolu mooy li nga xam ne mooy yoon wi mu tàmbali. Te yoon woowule nii ngeen def dajaloo di delloo siwaat na nga xam ne noonu la daan yare ak la mu daan digle ak na mu daan jëfe moom ci boppam, di ko fàttali taalibe yi di ci dellu, mooy li nga xam ne mooy dundal yoon woowu, moo ciy dellu. Mooy tax taalibe yi gën a sax ci ndigal, xam lan la ndigal di jëriñ, xam itam mucc gi nga xam ne moom la leen di mën a indil ak ñàkk topp ndigal itam fa mu leen di jëmee ni mu bone. Sëñ bi kon dal di bind lu bari, bindal ko ndaw ñi, diggante tasawudu sixaar boobu ñu waxoon, tasawudu subaan, di ko sëñ Sam Mbàkke waxe, dal di bind itam Saadatu Tullaab, Jawharu Nafis, dal di bind yaa saaxi ku ni des sixaarin kulla ahyaani, nga xam ne daf caa ñaaxe wan ndaw li ak mag mi ñëpp, kenn ku ci nekk ni nga war a dunde ci àdduna ak yi nga war a watandiku ak ni nga war a melowoo. Mu xam le ne kon da ngaa war a tàmmal sa cër yëpp lu baax, sa lamiñ wi da nga ko war a tàmmal wax yiw. Mu ne wa awwidi lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Boo tàmmalee sa lamiñ wi wax yiw, da nga texe, te suñu borom dana la fegal mépp musiba. Te di ànd ak way yiw ñi. Mu ne lépp loo xam ne lii jaay nga loola sa ndaw, boo màggee it loolaa la moom, ndax làggi nga ca, te boo fa jógee itam la mu la tàmmaloon loola ca ngay wéy, te da ngay daal di nekk koo xam ne da nga jaar ca yoon wu wañu tànnul wa rek. Mu ni li yées ci mooy boo xam ne bii dafay wowal xol, te po ci la bokk. Mu ne faasa muridun lam yanal minni bima bihi yahuusu xayra man ni. Murid bi nga xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, murid bu texee ngoog boo xam ne dana am la ngën ci xéewal, suñu borom dana ko xéewale. Mu ne faasa muridun laasa bi bima yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Murid bépp boo xam ne Yàlla def na nga wéeru ci man, da nga texe ci la nga xam ne sa jort nga ko ci Yàlla te muy njort lu rafet, suñu borom dana la ko jox, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale di sama aji àndaale. Mu ne bépp murid boo xam ne wéeru nga ci man, suñu borom dana la defal ak texe, te suñu borom dana la sori li itam lépp luy ay ak lépp luy lor. Mu ni képp koo xam ne aju nga ci man, da nga amul mucc ci lépp luy nëx nëxi àdduna, te àllaaxira itam da nga fa mucc ci lépp lu aay. Mu ni képp koo xam ne nag wan nga ma gannaaw, fekk nga joxoon ma loxo ba noppi, waylun ñeel na la, maanaam suñu borom toskare teg na la ko. Ndax wan gi ma wan gannaaw dafa fekk ne ni nga xamee ne wax na ko ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa amee ñaari leer, leer goo xam ne day xëcc ku ñu yërëm ak leer goog day bëmax koo xam ne ci Yàlla yërëmu la. Képp koo xam ne góorgóorlu nga ba ñëw ci moom te nekkuloo koo xam ne kii aji texe nga, leer googale nga xam ne day bëmax képp ku warul a texe dana la bëmax nga dellu. Moo tax mu ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara. Mu xamle nag bépp murid boo xam ne da ngaa dugg ci yoonu murid bëgg a tërbiyewu, mu di la xamal lan mooy sart ya.
Taxaw ne yaa laytanii kuntu turaaban, ak a neexoon man nekk suuf mel ne bàyyima yi, waaye du ko mën a nekk, ndax suñu borom daf ko bind muy doom aadama, mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar, xamal ko li mu war a def, xamal ko li mu war a moytandiku, defu ko lu dul topp bàyyima yi, mooy in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan. Doomu aadama bi kon war nay xalaat li ci kanamam, muy toog loolu ak béréb boo xam ne day wéet di dellee su traayu bàmmeel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ masee naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral la def ci xelam, mu ne kooka day fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy fàttaliku di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ, kooku mooy waaja. Ndax dee moom kum nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo, boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jënde ko àdduna.
Te jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna, ku delloo siwul sa xel.
Ñu ko ñu fab ngëmub gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba, ñu séddale leen ko, ñu yenu ko. Waaye bu ko defee dana ca jëriñu, dana ko texeel, waaye nag texe gu yem lay doon. Waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sell, sellal biiram, sellal bitteem, xam ne muy yare doomam, wali ba wala yonent ba lu mu màgg màgg, lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. Al ummu madrasatul banina, kon yaay mooy école gone yi. Kon cir bu njëkk bi moom lañ ko jox. Bu fekkee ne def na xàqam, def waru garam ba mu mat, léegi wajur wu góor wi soog a ñëw. Moom nag moo gën a jafe la, ndax day fekk ki muy yar am xel, am ay bëgg-bëgg, di dem di dikk. Te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji, xale bi demul dikkul. Kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def, ndax moo ko ci def, ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub, xamuñu lu bon, nekk ci njub, yaay ji nekk ci, bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar. Bu fi jógee baayam moo ko war a jàngal diine. Njàngum diine nag du mën a fanq njàngum àdduna. Njàngum àdduna mi am na ci loo xam ne daf nuy xamal, daf nuy dimbali ci sunu diine. Ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax àdduna bi ni mu demee, te jàngul dara, xamul dara, waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi, waaye xale bi ni àdduna bi gëndoo, nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku, balay ngoon mu agsi fi nun, la xew ci fa gën a sori ci Ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk, te ñii dañoo spécialisé ci leneen, jàng loola xam ko, waaye jànguñu lislaam, moo leen ci téye dugg. Ndax bu fekkee ne xale bi dafa am 6 at, ñu dugal ko école, muy jàng l'école ba am baccalauréat, am jóge fii dem université bu mu mën a dem, moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen. Léegi li muy jàng, li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam, te seeni xalaat dong la, xalaati doomu aadama dong la. Ku ko weddi nga seet marxisme, léninisme, am na fi jamono yoo xam nit ñi dañ koo def ne diine, gëm ko muy lu rëy ci moo ñoom, ñu fonk ko, naw ko lool, gëm ko ni nit ñi gëmee Yàlla. Waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon, nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom, tënku ci bérébam, tënku ci tangam, tënku ci li muy gis. Kon nit gis-gisam lu gàtt la. Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu, at ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem. Waaye la mu bind du woon alxuraan. Léegi gis nañ ko, leer na. Alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat 2500 at, daanaka leew mat ko. Te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew. Kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw ñaw, lu xam-xamam bari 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 bari, bu mu la nax, xam na leekat, waaye li nga nekk moom xamu ko. Gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fay jóge, kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko, te doomu aadama ne ñoom def ko. Li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal, xamuñu woon dara ci diine. Seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu lay ak ñoom yey leen, ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat Ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji, waaye buñ xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen. Kooku kon xale boobu ay wajuram lor nañ ko, ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam ba lay dugg ci adduna boobu. Ndax adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj, te mooy gànnaayu, am loo yalfandoo ak loo lal. Te loolu mooy nga wéral sa gëm, jéem a xam lislaam ji nga nekk, lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoog ni mu mel. Yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp, loo ci laaj bu soobee Yàlla ñu xamal la ko. Ndax dañu ne xam-xam xaw ma bokku ca, ndax dañu ne sàmm bi na bukki yëg till yi gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till, xam seeni béréb, farlu, mën a wàññi jur gi, yemale leen fañ war a yem. Moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim bi mooy professeur bi, bu la jàngalee tàggoo na ak yow, amee lu la leneen, bu ëllëgee sax mën nga bañ a daje wala boo daje moom doo ko xamati. Cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar, kooku lay yar. Boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya, maanaam ki lay yar, xamal la sa diine, xamal la adduna bi. Nee na kooku bokk na ci ay chartam, na xam jamono bi, xam yàqu yi fa ñuy jóge, xam na mu demee, lépp lu ci nekk war na koo xam. Waaye du caagin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci. Bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi, ndax la ñu xam te xamuñu ko, te xamu ko moom ca lañ koy lëeree. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti, bëgg a yeete, bëgg a leeral, na fexee xam lépp. Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom. Xam ngeen ne falasifa yi, maanaam philosophie, Ahmadul Kundi walbati nit ñi di leen jàng, di leen xamal philosophie, di leen indil ay sikk ci diine, wan di leen sikkloo diine, di leen gëmloo philosophie. Limaamul Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yëpp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la, du dëgg yëpp, li tax amul benn taasir, amul benn jeexital ci nit ñi. Philosophie yi dañoo daal di ne ñii, gis ngeen, li ñu gëm rek la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax ak hadis, te waaye waxe wu ñu xel. Loolu nag fanatisme rek, dañ leen ko wax rek ñu gëm ko, waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wuñu seen xel. Ba tax na kon ñooñee daan bind, li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi, taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkk wala ñu deng deng wala ñu wëlbatiku, li ñu umpale philosophie. Limaamul Xasaali yi nag dal di jàng philosophie ba bind ci téere Maqasidul Falasifati, ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif, mu dellu si nag soog a bind Tahaafutul Falasifati, wane ne nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee hadis, ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci. Sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie ba wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci, lépp ay hypothèse rek la. Hypothèse nag feek expérience vérifié wu ko, mën na comporter dëgg, mën na comporter fen. Mu dem nag ba wane ci expérience na li ñu wax lépp dara du ci dëgg. Du mu bindee nag Tahaafutul Falaasifati la soog a suufeel turi philosophie yoon ci penku yépp, ba ñoom ñëpp ñu wedam, nit ñi bàyyi leen, wan leen gannaaw, dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie, mooy Espagne ak Portugal léegi. Booba l'islam daf koo yilifoon, ndax jullit ñi, xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen, arab yi yilif nañ leen 800 at soog fay jóge. Nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo, moo di sàggan wacc la l'islam digle woon. Waaye ma ne l'islam, bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayug l'islam, mooy kii mën a defar réew. Ndax réew boo xamee ne nit ñëpp wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar, warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi, yaay soldaar bi aar réew mi, bu ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa alaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa alaxira. Yow nga xam ne yow jullit bi di xalel, ëllëg yaay nekk attekat bi atte, nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimuna. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biiram duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne Xàqi benn jullit boo ko gàddoo, bu ëllëgee da nga ko layoo te da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor ne la yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam ba ragal loo ko Yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yawmal xiyaam te dana la musal. Waaye waxtu woo xamee ne bii incul nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko, keneen ku mu jàngal loola mu lor ko, keneen ku mu xamal loola mu lor ko, wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm, mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji, bu sa jullit boo xam ne ñi topp yow ñëpp, waaye lekk julli boobu, mu wóor la ne yow mi nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ci biir yenn bu diis la Yàlla teg, xam ne Yàlla fas na la yéenee jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di nosi jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanuk mën cee jëf loo ci jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukk ca jëf ji nga xam ne kenn ci ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réyee. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du man lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolu yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg, loo góorgóorlu góorgóorlu, bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew. Ñoo amee réew, bu ñu bañee dara loola du sax, bu ñu bëggee dara loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax. Nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne l'islam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne li lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xaj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow, nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag dañu ne alalu Yàlla la, ndax jullit ñi bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay. Bi nga xamee ne sharia ci boppam, bu fekkente ne fii mu nekk ci sharia fiq, buñ ko dee jàng daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala béy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko, mu wóor la ne minute mu dee te boroom jegewu fi, mënuloo dem waxi ko ko. Bu fekkente ne boo ko dundee, boo ko dindee mu dund, yoon sant na la nga làqar ci buum gi mu dund. Boo xamee ne itam boo ko reyul mu dee, yoon sant na la nga rendi ko. Waaye loolu kañ nga koy mën? Bu jullit ñi defee seen bopp benn. Ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono jii la mel, nga xam nit ñu bari dañoo dëng te duñu def lu jub, day daal di du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko, da nga maa añaane, te mën na laa yóbbu police. Loolu yëpp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel. Boo gisee ñu naan sarax li muy am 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 doole, nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñetti ker ya fa nekk, nga xam ne dañuy xëcc jant bi ba yuuri nit ñi xet muy bëgg a laal seeni bopp, ñaq wi labal nit ñi. Bu keroogee ñu naan ñetti ker ya fa am, waxtaan nañ ko ba tàyyi, genn ker gi mooy sarax. Ak li sarax di am am doole, lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole, ndax bu sarax dee benn, leble di 18. Noonu la ko ulama yi waxee. Sarax benn la, leble 18 la. Waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam, du def ci xelam lu dul nam la fayee. Waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay, wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk, dootoo leble, ndax koo lebal du la fay. Kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble. Loolu lépp dafa aju ci yar bi nuy wax. Yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am.
Yar bi ak njàngale mi, jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulamaaw yi, borom xam-xam yi, lu yomb la. Ndax boo xamee say farata yi, boo xamee sa farata yi rek, xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe, bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw, xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee, kumalul awliya yi wéy ñoo ci topp, te ñoom sax dañoo jaxasoog awliya yi, ndax bari na ci ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi. Fu ñu taxaw nga taxaw fa. Li tax ñu ne kii sàkku xam-xam waxtu wu jógee, ni nga xamee ne da nga gis sa xarit mu sañse, nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ko ci kanamam ngir di ko teral, wan ko ne bëgg naa ci ni nga mel. Malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam. Te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fa tahlika. Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu teg ci ne way ko kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam. Kii sàkku xam-xam nag kii wut lu mu xam rek ak nu mu ko anam gu mu ko mën a wute, donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko jàpp ko it ma ngay sàkku xam-xam. Wala nga nekk ki koy déglu fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu, wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen, ngay aji ñeente, waaye bul nekk juróomeel bi da ngay alku. Kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul, du ko tax a taxaw, du ko déglu, soppul ña ca nekk, nekkul ku koy sàkku, amu ko itam. Mu ne kon da ngay alku ëllëg. Ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn. Jullit ñi ña ca penku, ña fa gën a sori ci penku ak fa ña nekk fa gën a sori ci sowu, benn lañu, ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Ndax jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii, ni nga xam ne noonu la birig yi jàppaloo ba tabax bi dëgër, noonu la jullit ñi seen xol yi war a jàppaloo. Mu xam le itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant bës ko mu damm, nga boole bant yu bari bës leen, ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm. Jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj, dara du leen yàqal, dara du leen not itam. Waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk da ngaa téye sa bopp, loolu fa muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj, te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca, wala ñu wàññi dara ci sa ngëm. Bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay, ndax gàddaay du fi jóg mukk.
Tàmbali yoonu murit mooy wacc aada ji nga xam ne moom la nit ñi aadawoo, aadawoo koo xam ne jël nag aada koo xam ne Yàlla dong la jaxasool, léppam Yàlla la. Aada jooju nga war a jël. Bu fekkee nag wacc nga ko, dellu ca aada ja nga xam ne moom la nit ñi baaxoo, mooy aada ja nga aadawoo woon, da ngaa mel ne ku duggoon ci lislaam, dellu murtat nag, génn ci biir lislaam. Mu ne ndax isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada, ndax murid dëgg-dëgg du namm lenn lu dul ngërëmal Yàlla dong lay wut ak fépp fu mu mën a jublu. Mu ni wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Mu ni melaw murid mooy bu mu am lenn lu mu bëgg, bu mu am lenn lu muy bañ, amul lenn lu mu namm, dafay bàyyi loolu lépp ngir jëmmi Yàlla, bëgg-bëggam ak jubloom lépp di bëgg-bëggu sëriñ bi ak di jublu sëriñ bi, moom ci boppam mu bañ a am bëgg-bëggam, bañ a am jubloom. Mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayru awlaahu. Képp koo xam ne wutuloo dara lu dul Yàlla, te mooy kooku nga xam ne wàcc na ay bëgg-bëggam, wàcc ay namm-nammam, fekk ki nga xam ne Yàlla dong mooy bëgg-bëggam, te xam na Yàlla, te àgg na ci Yàlla, mu def ay bëgg-bëggam muy ay bëgg-bëggam, kooku faw mu àgg ci Yàlla, te suñu borom dana ko jox la mu bëgg ay yoon. Mu ne képp koo xam ne aju nga ci ku àgg ci Yàlla, da nga àgg, waaye képp koo xam ne da ngaa aju ci ku àggul ci Yàlla, dañ lay dog, doo àgg. Mu ne nag képp koo xam ne yaru woo, maanaam am wutuloo ay teggini tarbiya benn jamono ci kanamu benn sëriñ, nee na da nga dajee coono ëllëg, ndax képp koo xam ne amuloo sëriñ bu lay jubal, seytaan rek mooy sa sëriñ foo mën a jublu. Mu ne nag ndax sëriñ bi du wuuteeg yonent bi mukk. Mu ni kon képp koo xam ne cheikh bi nga xam ne cheikhul murabbi la, képp koo xam ne am nga ngërëmam, da nga jëriñu adduna ak alaxira. Mu ne kon fépp foo xamee ne sëriñ bi digal na la ko, Na nga topp ndigalam, na nga àgg ci Yàlla. Lépp lu mu la tere, bul jéng jëm ca loolu mukk, te bul sàggan mukk. Mu ne nag melo murid bi nga xam ne ak murid dëggu na ci moom dëgg-dëgg, buñ ko bëggee gàttal, mu ne ñeent rokk la. Ñeent ñooñu nee na way na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, bind na ko ci way. Mu ne: asidqu fi mahabbati cheikh abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat, wa tarku li attirabi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari, fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridin fa yudriku siqaat. Mu ne melaw murid sadiq, buñ ko dee gàttal, ñeent ñi dong la. Nee na ne dëggu ci sopp sëriñ bi, te nay topp ndigalam ak fu mu ko mën a déggee, te na bàyyi sëriñ bi wax wala mu jëf mu am ca lu muy seet, donte ci biir xolam la woon itam, am ca lu muy déng-déngi. Mu ne loolu nettali nañ ko. Mu ne it bu mu am lenn lu bëgg-bëgg boppam, benn bëgg-bëgg boppam, salabul ixtiyaar yi mooy bu mu am coobareel boppam loo xam ne lu muy tànn ak lu muy bëgg wala lu muy bañ. Mu ne loolu daf koy def boole kook rafetu njortam rek ci sëriñ bi. Mu ne képp koo xam ne melo yii ñu wax dajale nga ko ci murid yi, nee da nga àgg ca gaañu mag ña, fa ñu àgg da nga fa àgg. Mu ni nag kiiraay li nga xam ne mooy yiir taalibe bi ba du àgg ci sëriñ bi, maanaam ba du àgg ci Yàlla, maanaam ba du àgg ci texe, nee na juróom-benn cosaan la yoo xam ne moom it bind na ko. Nee na te kiiraay yooyu le, képp ku bëgg a àgg ci Yàlla war nga leen a muri. Mu ni kasratul akli, bari lekk, kasratu siraabi ak bari naan, summa mulaqaatul baraaya bi istihab, fonk jaxasoo nit ñi di waxtaan rek. Mu ni bari wax ak bari nelaw ak sàggane tudd Yàlla. Mu ne yooyu képp ku koy def ay kiiraay la yoo xam ne dana dox sa digg ak Yàlla ba yoonu murid bi nga nekk doo ci am la nga bëgg boo sàgganul. Mu ne fa sadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu. Murid bi nga xam ne murid sadiq la dëgg-dëgg, nee na mooy ki nga xam ne amul mébéti ëllëg, jamono ju mu toll rek doomi jamono jooja la, maanaam li fa war rek moom lay jëf, seetul ëllëg, yoonam néewu ca, ndax xamul dana ko fekkam déet, te amul bëgg-bëgg, amul bañ-bañ. Waaye du seet ci kanamam jamono ji ñëw mukk muy xalaat lan la cay war a def wala bu ñëwee lu muy war a am ak lu muy war a ñàkk. Nee na loola yoonam waru caa nekk, ndax loolu day tax dootu yiw ni mu war a yiwee. Ñu gis ne sëriñ bi ci boppam, waxtu wi nga xamee ne jóge na ci jàngale bi mu daan def, xam nañ ne at mi Maam Mor Anta Sali nelawee, te fekk daf daan jàngale, moo yoroon daara ja. Bi mu nelawee toogaat na at yoo xam ne mi ngi ci liggéey boobu ko Maam Mor Anta Sali bàyyee woon. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafonte na ak moom, janloog moom jahran, ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihum bi darsi. Sa taalibe yi na nga leen yar ci alhimma. Alhimma ci ahlu tasawuf niñ koy tekkee mooy sekkareb xolu nit ki àgg ci Yàlla, mu samp ko ci xolu ki mu bëgg a jëriñ, ba fab cër ya not ko ci li koy tax a àgg ci Yàlla, not ko ci li koy tax a am ngërëmal Yàlla ak li koy tax a àgg ëllëg. Loolu mooy alhimmatu. Yonent bi ne ko na nga yar say àndandoo, maanaam say taalibe, ci himma jooju, te bu leen yaree njàngale. Ba mu ko defee, te bul xëy xëy benn bis rek daal di bàyyi njàngale mi, waaye mu ngi tàmbalee di liyaar ñi nga xam ne ñoon lay jàngal, di leen xamal ne am na leneen loo xam ne moo gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, moo gën a gaaw a jox nit ay may, te moo gën a gaaw ci musal nit ci mbugal ci njàng mi. Léeg-léeg buy topp àlluwa ba mu yàgg mu ne: ah, lii de am na solo lool, waaye am na lu ko gën a màgg. Buñ ko masaan laaj li ko gën a màgg loolu lan la, mu ne xanaa fexe ba bu malaayika yi dee ante ci almalawu la'la ngay dégg la ñuy wax, fexe ba bu xalima ak suñu borom ngay bind ca lawxul mahfuz ngay dégg ci jëma ci loolu moo ëpp doole jàng alquran ba wattu ko, li muy baax baax ak li muy am am solo. Loolu fekk na booba ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon nga xam ne suñu borom daf ko njëkk ne anzir ashirataka laqrabina, na nga waar ñi bokk ak yow geño te ñu gën laa jege. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba woote bi mu daan woote daf ko daan def ci yelu, waaye yëkkateegul baatam ci pénc ma. Sëñ Tuubaa it noonu la commencé woon di woote ndànk-ndànk ba keroog bis bañ ko ne fasda bimaa tuumaru, ni nga xam ne noonu la ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran, fasda bimaa tuumaru wa a'rid anil mushrikiina, nga xam ne sant nañ ko nag mu yëkkati baatam jahran woote, bañ caa seet dara, Woo jaam ñëpp jëme ci Yàlla, wan na leen moom la Yàlla yónni. Moom it keroog bis ba nga xamee ne woo na taalib yi mu daan jàngal yépp, xamal leen ne leen képp koo xam ne da nga àndoon ak man ngir xam-xam ma di la jàngal, na nga seet nooy def, bu la ñibbi gën a lee, bu la wuti feneen fooy jàngi gën a lee, wala leneen. Koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, te yoon wi ma bëgg a jaar, yoon wi ma jaar man nga bëgg a jaar, nga toog ànd ak man. Ba mu ko defee, dal di delluwaat te néegam toog, taalibe yi dal di yëngu lool, ñii di digle toog di ko digal seeni xarit, ñii naan dañuy dem, ñii wax seen moroom naan nañu dem. Coow li bari, ñi dem ak a dikk, mu ne parce que amul ci ñoom soxla, ba mbir ma dal, am kuréel bi gën a néew toog fas yéene ànd ak moom ci li mu nekk. Ci diggante boobu nag la xamle ci bayit yi mu way ne: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tabsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbal minhu nusa fi min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne bokk na ci kéemtaani doomi Abdullahi ji te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom tasaare xéewalam ci sàkk ay wali yoo xam ne dañooy leeral suuf si, nga xam ne duñ fi jóg ba yomal qiyaam. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ñooñu, leeral nga sunnaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba muy kenn koo xam ne ku ràññi ko la bokk ci ñooñu le, nga xam ne suñu borom daf koo tànn muy liggéeyal yonante bi, mu di jagleem. Suñu borom waxanteeg moom ni mu waxante woon ak yonante bi ci Alquran ne ko fasda bi maa tu'maru, mooy tabsiruhu xadimahu bi fasda'i. Amarahu salla alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbal minhu nusra min ahli zaman. Kon mu daal di xam le ne tey jii la yëkkati nag ab wooteem, ndax day jëmm joo xam ne dafay buntub yërmande Yàlla, suñu borom sàkk ko ngir na ma xettali ay nit, wàcce ko ci kaw suuf, te sañu la nëbb boppam, mu war a jëri boppam ba ñëpp yëg ko, ndax lu baax jafe na, te bu nëbbee boppam te Yàlla sant ko mu feeñal boppam, bu keroogee dana layoog ñi mu waroon a xettali te xettali ko wuñu, ndax moo nëbboon boppam. Mu ni nag bi nga xamee ne donn gi mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, ndax Yàllaa ko matal, suñu borom dolli ko ak guddug ñay ak kattan ci xeeti xam-xam ak ci xeeti xikkam ak ci xeeti leer ak ci xeeti secret yi nekk digganteem ak boromam, may ko kattan gu tax mu mën a yenu abaul wilayati al kubra. Suñu borom digal ko ne ko fas da mu dal di nag tàmbalee woo jullit ñi, woo mbindeef yépp, ne leen ngeen ñëw wéeru ci man ndax ngeen mucc, te bu ngeen wéeroo ci man, lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Loolu la wax ci bayit yi, mu ne: nasaa man yafalu maa yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi alim. Suñ borom nocci na lii xeeti xam-xam lépp ba mu soob ko, ak lii barkeb xam-xam mu jox ma ko man si Ahmadou Bamba. Mu ne: xafiztu ma sina an dafatri fala takun an xidmati bi fatri. Suñ borom def na ma wattu xam-xam boo xam ne màgg na, tedd na, foor na ba kenn du ko bind ci kayit. Kon boo may liggéeyal bul nopp lu mukk, bul tàyyi. Mu ne: ataani al mu'ti bi jaahi al Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Moom aji joxe ji te mooy Yàlla, ci daraja yi ku ñu tànn ki, jox na ma barke alquran, jox na ma barke xam-xam yépp, wommat na luy xeetu barke jëme ko ci sama njàngale. Laa ilaha illa allah. Nee na mbooti laa ilaha illa allah suñ borom rocci na ko, sol ko ci samay taalif. Mu ne: nasaa li wa laysa minni yanzau wa innani minhu ximan wa mafzau, zalika fadlullahi yutihi alladi yashaahu wa qaala li qul bi luzi. Nee na suñ borom nocci na ko jox ma te dootu ko nangooti mukk. Nee na ne man ci coobareel suñ borom, ci barkeb loolu ma defal, aar waay laa boo xam ne ku ma aar nga mucc, te buur waay laa boo xam ne ku buur jëm ci man da nga mucc, te la nga bëggoon da nga ko am. Nee na zalika fadlullahi, nee na loolu ngëneelal Yàlla lu ma defal la. Yutihi alladi yashaahu, nee na suñu borom ku ko soob la koy jox, te maa ko soob mu jox ma ko. Wa qaala li qul bi luzi, nee na suñu borom ci boppam Moo ne ma qul bi luzi, neel ñëw leen jébbalu ci man. Nee na suñu borom ak ko wax. Wa qaala li qul bi luzi, moo ko waxal boppam. Mu ne wa mafzaun fa man araada al xayra fi kilta daarayni falyaluz bi. Képp ku bëgg yiw, ku bëgg mucc, ku bëgg texe ci àdduna ak alaxira, na wéeru ci man. Mu ne faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqin bi wa yaxtaaju ila. Bépp murid boo xam ne Yàlla womat na ko ba mu aju ci man, texe na, te suñu borom dana ko jox cër bu màgg. Faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayra man ni. Texe na bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, dana texe ci li nga xam ne mooy ngën ji may. Mu ni faasa muridun laaza bi bi ma yafuuq ma zannahu billahi jaariya rafiq. Texe na bépp murid boo xam ne wéeru na ci man, dana texe ci, maanaam dana am ci lépp loo xam ne suñ borom mii sama aji dëkkaale jortu na ko, te muy njort rafet lu mu ya jort ci suñ borom, lépp lu mu ci jort dana suñ borom dana ko defal. Mu nettali li nga xam ne mooy sabab dem gi mu demoon ci géej gi, maanaam fàddu gi mu fàddu woon dem fu sori. Mu ne sama borom dafa namoon ca azal, maanaam ca qadim, ma nekk di jëmm joo xam ne damay xettali jaam ñi, damay nekk shafi'an li jami'i talaamisati, mboolem sama ay taalibe. Mu ni loolu moo tax mu xar xolub nasaraan yi, def ci wóoloo di kuma, def ci ragal ma. Mu ne loolu ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dafa bañ ma jeng jëm ci nasaraan yi, ndax képp ku jeng jëm ci nasaraan yi, boo nasaraanoo da nga dem safara, te suñu borom nammul ma dem safara. Mu dox sama diggante ñoom, doxale ak mbañeel suñu diggante. Loolu moo waraloon Yàlla xiir leen ci jële ma fi ma nekk, randal ma ci beneen béréb. Loolu mu ne moo doon sababu fàddu gi mu fàddu woon dem. Gannaaw gi nag ci diggante boobu la bindoon benn lettre boo xam ne ak laabiire la ci jublu, jëmale ko ci mboolem murid yépp. Mu wax ca lettre ba ne: salaamun tayyibun ya'simu al-jami'a min al-muridina wal muridat wa yudxilu al-jami'a fi salaamati wal aafiya fi dunya wal axirati bi jaayi sayyidi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nuyoo bii di nuyoo bu teey boo xam ne dana musal mbooloo mépp, muy murid yu jigéen wala yu góor, dana leen musal ci lépp luy ayib ak luy mbugal, te dana tàbbal ñépp ci mucc, dana leen tàbbal ci jàmm àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu, fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi al aqaidi wa tawxidi wa ahkami taharati wa salaati wa siyaami wa gayriha. Maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man ngir jëmmi Yàlla, nga xam lu li nga xam ne mooy pas-pas yi, ponki tawxid yi ñu doomu aadama buy jullit war a gëm, ak nga xam lu tawxid, xam lu attey laab, attey julli, attey koor, ak lépp loo xam ne farata la ci biir lislaam ñuy sant ko jullit te mu war bépp mu kàllaf. Mu ni man nag danaa fas yéene bindal leen ay téere, ay taalif yoo xam ne loolu lépp dana nekk biir, bu ngeen ko jàngee loolu lépp da ngeen ko xam. Ma di ko defit ngir jëmm Yàlla. Mu bind beneen lettre boo xam ne ci lenn ci benn murid ci murid yi la ko bind, muy tont loo xam ne lettre bu ñu ko bindoon la, di ko ca bégal, mu di ko bégal ca tont la. Ñu ñaan barkeb tontu loolu ak lim ca wax royaatal ba dem ci mboolem murid yépp. Mu wax ci ne: wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, innahu qad jaani kitaabuka ayyuha al muridu sadiq. Sa lettre ba agsi na ci man, yow murid bi nga xam ne murid sadiq nga, murid bu dëggu nga. Wa tayaqan annaka min allaminina inda ru'yatika kulla ma taxaafu minhu. Na nga wóolu ne ku Yàlla muccloo, ku Yàlla wóoluloo nga Waxtu woo xamee ne gis nga dara loo ragal, na la wóor ne ku ci mucc nga. Wa inda xuruji ruuxika, waxtu wu sa ruu di génn sa yaram, na la wóor ne ku mucc nga, ku wóolu nga. Wa fi qabrika, ak sa bàmmeel, na la wóor ne ku mucc nga. Wa bi anna al malakayni saa'ilayni ya'rifaani cheikhaka wa yastaxniyaani bi maarifatihima cheikhaka an tawajjuh bi suwaali. Na la wóor ne ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel xam nañu sa sëriñ, te xam gi ñu xam sa sëriñ daañu ko doyloo ba duñu la laaj dara. Loolu lettre la bu mu bindoon. Mu di itam koo xam ne bi mu jógee waxtu ndawam la. Ba tey lu dellu ci sujet bi, ndax xam ngeen ne bi mu ganee àdduna ama sharaa dafa nekk ci kanamu ay waajuram ba bi muy mata dal jàng. Bi matee dal jàng, ñu jox ko nijaayam Mouhamad Bousso moomu mu amee woon ko, jàngal ko tuuti, jox ko moom it najaayam, maanaam najaay ji jox ko najaayam moom it, maanaam maam la ci moom, ndax moom maam ma bokk ndey ak baay, di Tafsir Mbàkke Numbe. Kooku di ko jàngal ba mu miin alquran àgg ci la tajidanna ashadda naasi adawatan. Kooku daal di gaañu. Bi mu gaañoo diggante boobu mu dellu si ci waajuram. Jamono yépp ñu ngi Saalum. Xam ngeen ne Maba Jaxu, Tafsir Maba, dafa fangoon waa réew mépp, sëriñ seen ñëpp, ci bi muy jihaar ñu ànd ak moom, te Saalum la génne àdduna. Jamono yooyu ñu nga fa. Bi mu jógee bi Tafsir Mbàkke Numbe nelawee, mu dem ci waajuram Maam Mor Anta Sali di fa jàng. Fekk na borom way wattu alquran, ñu rafet alquran nga fa, ñoo ñëpp ci nekk dem na ci yow nga defal ko tasxiix, di ko toppal, maanaam diggante sëñ Ibra Binta ak yeneen sëriñ yoo xam ne ña nga woon foofa te ñu wattu woon alquran. Ba mu wattu alquran, bi mu wattu alquran, mu daal di tàmbalee jàng xam-xam, dem ci sëriñ Cheikh Samba Tukulóor. Samba Tukulóor bàyyi tax la ci moom, ndax doomi tàntay baayam la. Dina jàng xam-xam bi mu doon jàng, di ko jàng ci moom. Fekk na nag jamono yooyu bi ma ba nelawee, sëriñ si yëpp dellu si nañu, ñu dellu Njàmbur, ñu dellu Kajoor. Maam Mor Anta Sali dellu na Kajoor. Booba la Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor. Bi nga Sëriñ Tuubaa moom continuer di jàng foofa, di jàng ba yeewu lool, mu dellu siwaat nag ci waajuram ci Mbàkke Kajoor, nekk fa nag di jàng, di jàng, di jàng. Jàng na fa ci baayam lu bare bare bari, jàng itam ci Ma Jaxate Kala, daana ko Xaari Ma Jaxate Kala daana ko leeralal, ndax ku xamoon arabiya la. Daana jàng itam ci Cheikh Mouhamadou Yadaali moomu nekkoon Njaañ, diggante balaaxa, ilmul balaaxa ak mantiq, dana ko fa jàng. Bi nga xamee ne daal jàng na ba nga xam ne tubaarkàlla njàngam daal doy na waar, muy jàngale. Bi mu dee jàngale, di jàngale, di jàngale, bàyyam bàyyi ko daara ji. Ci diggante boobu itam la versifié, maanaam la woy téere yu bari yoo xam ne diggante Bidaayatul Hidaayati bu Imaamul Xasaali boobu nga xam ne moom la woyoon muy Mulayyinu Sudur, gannaaw bi mu gàttal ko def ko Munawwiru Sudur, ak téere Limaamu Sanusi boobu xam ne mooy Ummul Barahin, ak yeneen téere yu bari mu nose ko. Nga xam ne Maam Mor Anta Sali ci boppam daana fab téere bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind di ko jàngal ay doomam. Mu wéy ci loolu ba nii nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na Mbàkke Kajoor ñëw, bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali, Lat Joor jóge na kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer, moom it mu ñëw jóge, fekk na booba mu ngi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo dend ak kër Amadou Yàlla, ndax daawul nangoo bokk ak Lat Joor kër bi mu nekk, daawul nangoo bokk moom dëkk, ndax jàng ak jàngale mun la ànd ak ñooñu. Daf fekk na rek bu ko daan soxla, nekkoon na musaawiram, nekk sëriñam, di ko ubbee, di ko yee, di ko defal li nga xam ne moom la sëriñ defal taalibeem, waaye daawul nangoo dëkk ak moom ci benn dëkk. Bi nga xamee ne ñibbisi na Sugeer, moom mu ñëw Mbàkke Kajoor. Diggante boobu Maam Mor Anta Sali 2 at la fa am, daal di nelaw. Mu toogaat fa at, at mi mu fa toogaat Di wéy ci li nga xam ne ci la nekkoon bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee di jàngale, ba ni ma waxee woon sànq, bi muy wax ne ku ma toppoon ngir jàng mën ngaa seet na nga def, ku ma toppoon ngir jaar ci yoon wi ma jaar nga toog nu bokk ci ànd. Bi mu wanee li nga xam ne mooy li ko boroomam defal ba sant ko nit ñi war a topp ci moom ngir xettaliku, bi ñu demee ba nga xam ne biir na ñooñu ànd ak moom ak ñu àndul ak moom ñëpp, loolu biir na leen ba nga xam ne xam nañ ne kéemaan la bu suñu borom wàcce. Jóge na foofu ñëw Mbàkke Bawol, am na fa ñaari at yoo xam ne diggante boobu wëndeelu na ci di siyaare wàllu yi, dem na gànnaar, wër na réew mi, wird yu bari jëg na leen, siyaare na bàmmeel yu bari ba dellu si ba ci diggante bi nga xamee ne gannaaw moom am na ay xew-xew yu xewoon digganteem ak Lat Joor, am ay xew-xew yu xewoon digganteem ak sëriñ si ñi nga xam ne ay mbokkam lañu. Ba tax na muy nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la suñu borom nit ku mu nam ma jaarale ca yoonam wa, lépp lu lay yàqal dana dox sa digganteeg loola la. Bu dee nit dana fexe ba dana dox sa diggante nit kooka ba doo jaxasoo ak moom. Xam ngeen ne jamono yi nga xamee ne woote na loolu ba njëbbal yi bari, am na koo xam ne ci kàngami Lat Joor la woon, bi mu jébbalusee fekk na mu amee woon ay jaam yu mu jëlee woon ci xare Samba Sadio. Bi mu dikkee sëñ bi def ne ko jaam yooyu nga xam ne da ngeen koo jëlee woon ci xare Samba Sadio bi nga xam ne Ahmadou Seexu lañ ca doon xare xeexal Lat Joor ak tubaab bi ba ñu dàq ba ñu rey ko, jaam yooyu na nga tàggoog moom, na nga ko bàyyi Yàlla, ndax deful asaka, ajuwul Màkka, te du alal ji lew. Ba nga xamee ne kooku tàggale naag boppam jaam ñooñu le, moom kàngamu Lat Joor boobee, mbokkam yi nga xam ne ñoo bokk ak moom nekk ca pays ba, benn bis dañ koo woo di wax ak moom ne ko yow day dan laa woo ci ndabal teraanga nga bokk ci ñun ba mu yàgg nga jóg sa lex suuf ci ndab li dem sa yoon. Loolu an lu ko waral? Dañ koo léebu. Mu ne leen li ngeen gis day li ko waral, man a weñama carax carax bu metti boo xam ne xamatuma lu may def, bi may jóg ba suuf si dal ci ndab li teyuma ko, bi may dem itam xamatuma na ma demee. Maanaam misaal na leen ne léegi damaa yëg lu ngeen yëgul, damaa xam loo xam ne dugg na sama biir xol ba moo ma gënal li ngeen nekk, ba loola lépp lu ma mën a tàggalee moom danaa wacc loola, te lépp loo xam ne dana tax loola gën a dëgër ci sama xol ba ma àgg ca fa ma bëgg danaa def loola. Ba mu ko defee ñu daal di xam ne ah kii mënatuñ ci moom dara, ndax li murid gi dugg na ci boppam, taalibe gi dugg na ko ba kenn mënul ci moom dara, mu bàyyi. Bañ ko defee Lat Joor ci boppam di fexe na mu gisee Sëriñ Tuubaa ba waxtaan ak moom ci loolu, ndax sëriñ see ko ubbee woon ne ko jaam yooyu dagan na, di ko bind ak di ko yónnee. Sëriñ Tuubaa itam dañul ndaw lu mu yónni mu yónni leneen, lettre bu ñu ko bind mu tontu ko rek, waaye du ñëw. Ba lettre ba ca mujj Sëriñ Adama Sall moo ko yóbbu. La mu wax ca lettre ba, fekk lettre ba njëkk daf caa bind ne ko rus naa malaayika yi suñu borom yi di jànloog man, may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul Yàlla. Lettre ba mujj te sëñ Adama Sall yóbbu ko, daf caa bind ne ko yow buur bi na nga xam ne Muhammad ibn Maslamata nee na aalim ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu takk ci kaw ay dem aajatu. Ba lettre ba àggee Xaalima Jaxate la ñu jàngaloo lettre ba, ba mu jàngee ba agsi ci loolu dal di jalu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ba mu ko defee Lat Joor ne ko ah waaw loolu lu mu xanaa xale bi dafa wax lu rëy rëy. Mu ne ko man de wax na ma lu bon. Mu ne ko li mu la wax lu mu? Mu ni nee na alim ci buntu buur mu ngi mel ne weñ wu takk ci kaw ay dem àll ba. Mu ne ko déet, man kay man la wax li gën a bon, ndax yow weñ wi la la def, man la def, man maay dem kaw yi. Mais waaw, ah kii nag moom naka la ñuy gisalanteeg moom? Ah Xaalima Jaxate ne ko ah xanaa bàyyi ko rek, ndax lu yàgg-yàgg moom dëgg gu wér la nekk, te kenn feesul bëtam te déer lu dul Yàlla. Kon nag ku bëreeg moom yaay daanu, te ku mu daan da nga am gàcce, ku ko daan nag da nga am naw lu rëy, waaye mënees su ko daan. Lat Joor ne ko ah waaw, kon nag nee ñu déeg janj du tee góob, nañ ko bàyyi. Yàlla dogal ca dogalam ba benn jëmmi bis Lat Joor ci tukkeem jaar ci dëkk bu jege fa Cheikh Ahmadou Bamba nekk, booba demagul Daaru Salaam. Mu daal di dégg na ànd naag Xaalima Jaxate, te Xaalima Jaxate jàngal na ko, te téere yi dañu ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, gannaaw loolu xaritu Maam Mor Anta Sali la woon. Te téere yi dañu ne min abarril barri an yaburral waladu ahla wuddi abihi, bokk na ci gën jaa teral sa kilifa Doom mu fonk xaritu waajuram. Loolu tax Sëñ Tuubaa jóg ngir siyaare ji, ngir nuyu ji Majaxate Kala. Ba mu àggee nuyoo moom ba noppi, ma nga toog ca suuf, nanguwul a toog ca yi ñu lal. Ba mu toogee ba bëgg a dem ne ko: man de dama la fee déggoon rek, yow xaali, moo tax ma ñëw di la nuyu si. Lat Joor dal di dellu xelam, xam ne dafa bañ ñu defe ne moom la nuyu si, moom Lat Joor. Mu dal di nand loolu, mu dal di wokk xaali Majaxate ne ko: waaw, ñun kat sunu mbir mooma lay woon, gannaaw bëggoon nañoo gis kii mu tënu, tey nag gis nañ ko, occasion la, nan waxtaan ak moom ci mbir mi. Xaali Majaxate ne: ah waaw, waaw, yow de am na lu ñu la bëggoon a laaj, ndax gis nañu sunu mbokk mi ñëw ci yow li nga ko digal, te nun jaam yooyu nun dañu ne dagan na, ndax waa ji ñu rey dafa woote woon ak nubuwa, maanaam prophétie ak yonent, dafa ne woon yonent la, muy Cheikh Ahmadou Seexu, te kon deretam dagan na, alalam dagan na. Nun sëriñ si, nun ñëpp loolu leen ubbee woon. Yow lan nga ci gis? Mu ne ko: waaw, ndax am nga seede yu wér yu diine nangu ci ne Ahmadou Seexu woote woon na nubuwa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñan la? Mu ne ko waa Kajoor. Mu ne ko ah déet, waa Kajoor mënuñu koo seede di, ndax ay xusumam lañu, maanaam ñoom lay xeexal, te noon du seede noon. Mu ne ko ah, waa Samba Sadio bokk. Mu ne ko waa Samba Sadio ñoom xamuñu ci dara, yëguñu mbir mi lu dul xare bi sotti ci seen kaw, ñu jóge fii, ñu jóge fii rek ci seen kaw, ñoo xamuñu ci dara. Wax ma yeneen seede. Xaalis seet seet, xamul benn seede. Mu la ne ko yow daal sunu doom nga, doon nañ la tegtal Yàlla, léegi yaa nu gën a xam Yàlla, bu nu fàttee te di ñu ñaanal. Mu jeex. Ba mu dëddee di dem, ba mu dëddee di dem, mu dal di xam li nga xam ne moom la Xaali Majaxate wax ak ni Lat Joor def, mu wóor ko ne ñii ñoom lu yàgg-yàgg séddoo naa ak ñoom yóbbal. Luy jëm ci ñoom, ci moom, ci jamono yooyu, ci lu jub dañ ca def ak njàmbur, luy jëm ci moom ci lu jubul daañu ci gàttañ lu. Mu seet ne itam sëriñ si amoon naa ñoom moom itam xew-xew, ndax 4 at yooyu jóge ci dale ca assasine ba foofu muy sañ ci Tuubaa, wëndeelu na fi, dem na fu bari, wër na réew mépp, bàmmeel bu fi mat a siyaare, siyaare na ko, ku fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la, mbooleem wirdu wu fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg. Ku Yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi, Yàlla daf koo nataloon xol yépp, ñu di ko sotti alal ji kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara. Doomu aadama yépp bëgg ko ndax yi daje ci moom, muy xam-xam bu bari bi, jub gi, maandu gi, njëriñal àdduna li ki tabe bi ak laabiir gi. Loolu tax turam daj këpp réew mi, ñëpp di ko waxtaane, ñëpp fonk ko, ñëpp yëkkati ko. Ñi nga xam ne nag ñoo demee woon ne moom te di ay mbokkam, ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu njëkk ci seen xol tuuti, ñu xaw koo sori ak sori. Mu gis ne kon ci ñaari wet yëpp, muy sëriñ si muy ceddo yi, ñu ci nekk am nañ wet buñ ko féete. Mu dal di ne wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibadi, joyal naa sama mbir ci Yàlla rek, Yàlla moom mu ngi jànloog jaam ñëpp. Dal di wakkilu ci Yàlla rek. Fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy bi Maam Mor Anta Sali nelawee, te altine ji nga xam ne mu ngi toll ci bis bëgg a jógee, mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi, muy bisu altine ci guddi gi mu nelaw, ci suba sa biñ ko yóbbu deqale, daf caa àndoon di dox ak ñaari tànkam, fas wuñ ko bëgg a jox mu bañ, di dox ba àgg. Ba mu àggee ci jiite jullee ga, mu di Sëriñ Tayba Sëriñ Madu Ndumbe Marti la, ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal, maanaam sax ndokkeel dëfal, mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam, woo ko, fekk booba ma nga ca catal mbooloo ma, mu randu si bay dégg li muy wax, nangu la jéggi mbooloo mi ndax jàppewu ko ne loolu teggin la. Mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii mu jubal ca Lat Joor, bu ñu demee mu jaale ko, defal ko, ndax xaritu sa baay la woon lool, dénk la ko itam, mu féetale ko fam la féete woon. Bi ma àggalee mu ne ko Waaw, léegi day dégg naa li nga wax, dégg naa ci, maa ngi lay sant. Dem jaale bi nag lu rafet la, waaye nag naan di ma ko dénk ak muy féeteeg man ak di ma féetale fenn moom du ma ko def, du ma man muy njëriñ, muy lor, muy teraanga, muy lu mu doon séetu, séenuma ko lu dul ci Yàlla, donc séenuma ko ci keneen. Loolu ci gone ko am 26 at rek, kilifa yi nekk fi bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu ko am, ay boroomi xam-xam, ay mag, nit ñi dal di séddali ko foofu. Ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam Yàlla, loolu rëy fi ñoom lool, ñu yéem ko yéem gu jaax gu doy waar. Ñi nga xam ne àdduna rek la ñu xooloo nit, ñu dal di jàppee ne kii de kii wax nii daal, kii delloo ji teraanga daal ak nitam moo des. Loola taxoon mu tontu leen ñaari xasida yooyu, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate, ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi ku dul taalibe yi jubluwoo ko, ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel, ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek, ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko ko, lu dul ñooñu. Waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw. Loola nag ba mu ne wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, fekk diggante boobu la siiw siiw googu, xumb xumb googu, diggante boobu taal noonu dogu googu mu wone taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doyati kéemaan. Jamono yooyu ñu ngi yéeg, nga gis taalibe bu yéeg ba ci njolaxtanal garab, mu jiital boppam daanu suuf, faxasu jóg. Ñii taal séb ba mu tàkk, ñu dugg ca biir ba mu génn, ñu faxasu jóg. Ñii baxal satala teru ko naan, ñii di dóor seen bopp, ñii def lu nekk. Xasida ji di jolli ci pénc mu nekk, mbedd mu nekk, yoon wu nekk. Ñi ci def ñi ne du fi amee, di leen dóor, di leen joñ, di nangu seeni alal, di giir seen kër, di leen génne. Loolu lépp teewul ñu gën a takku, gën a wóolu, gën a gëm. Muy tadxiya ji yow nga xam ne moom la ñu waxoon, muy sacrifice. Wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis, muy xupp leen, dellu ñaax leen, wan leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel, teg ko ci saxaaba yi. Li ñu def saxaaba yi moo gën a metti li ñu leen def, te mosuñoo dellu gannaaw. Di leen wan ne la ngeen bëgg, ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci àdduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la tax a war a yokki. Saxaaba yi lépp lu ñu leen def, def nañ leen lu ko ëpp, te dañoo gën a rek takku, gën a dëgër, gën a nekk ci Yàlla. Ba mu ko defee waxtu wépp woo xamee ne jóge nañ ci sëñ bi, seen xol gën a dund, gën a naat, gën a fees, ñu gën a mën a muñ ay xas, gën a mën a muñ ay dóor, gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def. Loolu di tadxiya boo xam ne ñoom murid yi njëkk yi def nañ ko. Ñi nga xam ne kenn ku ci nekk, gannaaw temps bi moom dafa matewul, te sëñ bi, sëñ Mourtada, am na kàddu yu fi bàyyi woon yu ñu war a jot li, te suñu mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey, te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad, loolu lépp bëgg a daje, jamono bi dana xat. Xëy na waxtaan yi ni ñu ko bëggee woon am na lu des, ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bari yi may ñaan ak sujet yu bari yi jaxasoo, damaa jaawale woon sujet bi ba traité beneen sujet, beneen mawdu. Ba bi ma ñëwee fii booba, bi ma agsee ci ndox biig, loolu laa indi. Sëñ Maxtaar Ndiaye moo fa ñëw ci guddi, wan ma nag programme bi, ma gis ne beneen sujet la bu bokk ak bi woon. Bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu mën a traité sujet boobu ñu ma laajoon. Loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatu.